Panel Ànd Taxawu Bawol. Cheikh Fall, responsable politique Benno Bokk Yaakaar Touba. Ah, xam nga président moom, li nga wax rek, nit la koo xam ne li xew yépp teg na ci bëtam, ay àndandoon tamit teg na ci ay bët. Waaye nit bu dee julli nga topp ci ginnaawam, bu juumee sax, islam daf la wax ne ko subhanallah, rawatina mbirum àdduna mi nga xam ne du dara. Te kenn ku nekk xam na ne président Macky Sall ci ay njuumte la dëkk. Ndax xam nga nit boobul conseil yu baax rek ci njuumte la dëkk ak koo mën a doon, muy ci diine, muy ci àdduna. Le président nag, erreur bi dafa yàgg, te pourtant nii ñu ko alerté nii, noonu lañ yàgg alerté. Wax naa leen ba tey ne leen Ousmane Sonko mii, kenn du xeex ak moom ci communication, kenn du xeex ak moom ci diabolisation, kenn du xeex ak moom ci jaay doole. Dafa ñëw indi stylam, xool fii metti ci sénégalais yi mu laal ko. Mais dama jàpp ni loolu ak fàttali la war doon ci président. Bu président Ousmane Sonko ñëwee nii, président Macky Sall, mbay mi doxul, da ngaa favoriser la, mais attention, dafa war a soññi pour nga taxaw ci mbay mi. Bu taxawee ni la inondation yi nangam nangam dëkk sangam, mais nga wax ak ci inondation yi. Bu dikkee ni wax la ci faj mi, lu mu dikk wax la ci, nga indi ay solution. Bu ko defee moom du am bunt. Mais nit ku nga xam ne dafa ñëw di politique, di la wax ay renégociation des projets, di la wax loo xam ne baaxul ci réew mi, nga ne kii moom sama noon la. Mais waxam naa ko, nee naa ko gis nga garab gi war a nekk garabu penc ëllëg, law bi di ko gis ba di ko gor. Ousmane Sonko kenn xamul fan la jaar président Macky Sall. Cuune gi nga xam ne nag waa Benno Bokk Yaakaar cuune nañ ko, rawatina waa présidence, cuune googu moo ñu topp. Mais nag comme le président Macky Sall, il préfère mu jël les médiocres teg ko ci wetam ak ñi nga xam ne ñoo koy tam-tamal li wax, di ko xaral, di ko xalamal, na jël loolu. Gis nga sénégalais li ñu indil problème dëgg dëgg, parce que même Aminata Touré mii nga xam ne dans le parti, wax naa ko, moom laa gën a jigee ci parti bi. Keroog bi mu jógee daal ci kaw Ousmane Sonko, dama génn def benn sortie médiatique di ko def nga njuumte lu rëy. Président Ousmane Sonko du koo xam ne da nga koy song ci loo xam ni ci bànneex rek nga koy teg, parce que li muy teg nag franchement lu concret la, loo xam ne yaakaar mën na cee juddu. Kii daf ni man su ma falu def nangam ak nangam ak nangam ak nangam, sénégalais yi kontaan ci moom. Yow mi falu nag yor mbir mi, yor milliards Sénégal yi, et pourtant moom wax na la li muy def bu faloo, te wóor na la wóoru Yàlla ne Ousmane Sonko li muy wax lu baax ci Sénégal la. Wóor na la wóoru Yàlla ni plan yii muy teg, kenn ku nekk xam na ni benn intérêt président Ousmane Sonko nekku ci. Yow nga nekk njiitu réew mi, yor milliards yi, doo sàcc projet bi def ko. Et puis li gën a yéem mooy président dafa am temps pour def ko, parce que Ousmane Sonko, bu fàtte ni 2017, 2016, 2017, 2000 ba léegi mi fi presque 5 ans mu nekk di la wax li mu bëgg bu faloo, te nga xam ne lii nga xam ne moom la bëgg lu baax ci réew mi la. Nga yor les moyens doo ko def. Su ma ñëwee def ko ak maa fi nekk ba nga ko def, doo ko def. Parce que solution yi mu indi ci emploi, indi ko ci agriculture, ñaar yooyu rek mën naa développer Sénégal, te président Macky Sall xam na loolu. Man tey dama bëggam ni man lëg loo ko soxla xam ne lëg gudd na nopp mën naa daw. Lu waaye dof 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 xam ne président Ousmane Sonko mi am na xam-xam, am nay xalaat ci réew mi, te ko jub la. Nit nag bu amee xam-xam, am ay xalaat, am ay programme, am vision, ba pare jub. Mais tey ñoom ministre yii nekk ci réew mi fii laa wax A ba Z, ku ci gën a jub président Ousmane Sonko amu fi, amu fi. Donc nañ rafetal ànd bi te xam ni réew mi ñun ñoo ko bokk. Jaay doole aussi baaxul, loolu moom duma ci mos a ànd ak président. Ndax nag kenn ku nekk xam na ni depuis indépendance ak léegi, lii ñu teg ci kaw Ousmane Sonko, kenn mësu ko teg ci ab politicien. Kenn ku ko mës teg ci politicien amul, ci wax ju ñaaw, ci ay jëf yu ñaaw, ci ay tuuma, dugg ci ay waajuram, dugg ci ay mbokkam. Te kenn ku ci nekk li ngay wax, wallahi lazim, bu la tegalee kaamil mosoo ci teg sa loxo ne li dëgg la.
Ñoom ñëpp nag, Benno Bokk Yaakaar bu leen tegan tey ñoom ñëpp A ba Z, teg président Ousmane Sonko, julli jot ñu ne kàbbar leen, wallaahi la wax Ousmane Sonko may jiite, ndax man xam naa leen, xam naa Ousmane Sonko. Caxaan baaxul. Yu mel noonu nag, nit ki doo ko jël rek sëngale ko. Adversité ak nekk ay ennemi bokkut. Nañu politique, kenn ku nekk indi sa programme, indi sa vision, sénégalais yi tànn. Mais man damay teg sama programme, damay wër réew mi, damay dem fu ma neex, samay ministre dañuy dem fu leen neex, samay responsable dañuy dem fu leen neex, samay militant dañuy communiquer, samay responsable dañuy communiquer. Tey ñu ni ku bokk Pastef doo communiquer, doo génn. Mais fu ñu ko teg? Man dama jàpp ne charme politique mooy tey Ousmane Sonko génn fenn nga dugg, wala nga génn Ousmane Sonko dugg, ngeen tase ci buntu kër bi, nga ni ko doo yor réew mi, ne doo yor réew mi, ngeen reetaan tàppante, kenn ku nekk avancé. Man gëm naa ne loolu mooy politique. Mais vraiment li am Sénégal nii moom du politique, sengli la, yàq nit la, teyit toroxal démocratie la. Kenn ñi metul yëkk sa loxo bitim réew, démocratie Sénégal mi ngi avancé. Bu njëkkoon Sénégal ak Ghana la doon lam-lamee, Ghana raw na ko di dem, Sénégal recul na bu baax a baax ci wàllum démocratie. Beneen bi nga xam ne moo ci nekk aussi, les oppositions ont intérêt à faire attention bu baax, parce que nag je commence à voir la trahison, te yu mat a bàyyi xel la, yooyu amul solo. De toutes les façons, li ma ëppal solo te man dinaa ci wax mooy le président Macky Sall a intérêt à faire attention ci fànn yu bëree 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 bëri, ci xam ne jaay doole baaxul. Te it képp ku xamoon Abdou Latif Coulibaly, képp koo xam ni xamoon nga tey Youssou Ndour, képp ku nga xam ne tey xamoon nga ñi nga xam ne ñoo nekkan ci réew mi, en commençant par Tunkara ak kii kële kële kële, mais tey ana ñu? Ñoom ñoo nekkoon les avocats du peuple, ana ñu tey? Et alors réew mi ne leen gënal président Macky Sall, c'est important.
Lu mën a am tamit, xam nga ni président Macky Sall am na ci certitude ni Ousmane Sonko bis bu ko jàppee réew mi takk. Xam na ko bu baax a baax, maanaam kay ay tappale def lu ko neex dong moo ko ci dugal ci lii muy def.